Méngootul ak ñin li ñuy dund, mais méngootul ak nouvelle autorité yi seen lii ñu indi nii.
Tout à fait.
Munoo wax affaire souveraineté ba pare. Mais Fatou toog copier coller bi nga yoroon ci jamonoy tubaab yi ba léegi nii.
Nga yor ko ba léegi, mënul nekk.
Ba léegi.
Mënul nekk.
Guinée war a gën a yombalee ay mbir, yow nga nekk sénégalais di def ay chiffre d'affaires 200 milliards alaaj. Fii Sénégal, société am succursale la am fii, maanaam as boutique su ndaw, alors que fii la jëloon décision def fi moom boutique meeram bu këram gu mag a mag a mag a mag. Mais problème mu loi yi di posé wu. Bi mu déggee nit ñi nguur gi changé ni ci la ñëwaat encore fi mu nekk nii, bind ministère fi mu war a jaaree, mu fay jaar pour ñëw. Premier ministre Ousmane Sonko mu ne dañu soxla ay nationaux. Vous comprenez? Képp ko wax nit ñi dañuy xoñañal xaw ma kii chef d'entreprise yi xaw ma la, c'est le contraire. Te démb répété na leen ko ne leen am leen audace. Le monde bouge. Waaye yow waratoo nekk foofu noonu di kii daal ñu leen def la gauche comme xob. Ak yu ni mel. Est-ce que problème mu loi yi aussi, alaaji ak Fatou Abdou yëpp yéen a moom question bi yooyu itam duy nekk yenn saa yi source de blocage?
Loolu nag moom Ousmane Sonko mi ko wax, ñoom nguur gi ñoom ñooy responsable yi, ñoom ñoo mën a tabax ay hommes d'affaires yu dëgër, accompagner leen ba ñu nekk fierté nationale, accompagner leen ci wutal leen ay cahier de charge yu leer yoo xam ne ëllëg impôt du leen mën a takkal ay pot, douane du leen mën a takkal ay pot, parce que li war seen diggante ak ñooñu dañu koy respecter, mu tënku ci seen doxalinu comptabilité d'une gestion très claire. Nguur gi accompagner la. Kon nguur gi am na ci, parce que li tax ma jël exemple boobu, bi ñu lancé appel d'offre ci nguuru Abdoulaye Wade pour tabax tali diggante Cyrnos ak Patte d'Oie, laata chinois yi di commencé Patte d'Oie pour jëm ci côté Cambérène, Bara Tall bi mu liggéeyee loolu, ñu tàcc ko, applaudir ko. Bara Tall, Jean Lefebvre doon dem ak plus de 5000 emplois. Bi mu gañee marché bi ñu ko joxee marché diggante Fatick ak Kaolack, ci doxalinu politique daf leen xamal carrément ni lii mënut a defar lii, lii mooy defar lii. Ñu ne ko lii la ñu am te duñ ko defar, garantie yi amu ci. Ñu defar tali bi, même pas un an mu yàquwaat, gâchis la. Mais nu ñu mujj def? Jël ko dugal ko kaso, yàq entreprise am, yàq ko yexet ba daanaka Jean Lefebvre existé tul. Ay pères de famille yu bëri mujj nekk ay chômeurs. Tey Bara Tall, laataa muy gagné marché Abdoulaye Wade boobu, laataa muy am obédience ak nguuru Sénégal, fu ne doon na fa gagné marché, ay Sierra Leone, ay Guinée, ay Nigéria, Niger, fu nekk. Mais bu fekkee boo yafalee sa kuy ba mu màgg nga éliminer ko, doo gaaw a am kuy bu tëj làmb. Donc gouvernement, au lieu mu def appel ci ni secteur privé fokk ñu gën a joxante loxo, am doole, mais moom mooy dugal loxoom ci secteur privé, protéger leen. Tey alaaj ñi nekk ci BTP ñu bëri, nguur gi moo tëj seen entreprise ci nan? Parce que dañu leen ameel bor. Xam nga ñu ngi doon fàttali ko ab Macky Sall bi ñuy annoncé dette intérieure yi nga xam ne am na fii, kenn xamul lu mu toll. Loolu tey société yu bëri moo leen daaneel. Man xam naa ay entrepreneur yu gagné ay marché, tabax ay tribunal, mais dañoo mujj seeni ay fournisseurs ñoo leen dugal kaso, parce que dañu commencé ay travaux ba noppi joxuñu leen seen xaalis. Yooyu nag bu fekkee nguur fekk na leen ci seeni ay kuréel, gis nga kuréel yi nii ñu naan ay CNES, ay Conseil national du patronat, ay xawma club des investisseurs, yooyu mënut a ñàkk, parce que ku nekk association bi nga wóolu ngay bokk. Mais l'essentiel, c'est entrepreneur nañu gën a bëri. Bu fekkee dañu am 10 000 ci patronat bi côté privé, nañ fexee am 100 000. Lu mu gën a bëri gën a baax. Mais tey bëri na ay sénégalais yoo xamante ni bii yaa ngi tudd sànq Guinée ak sénégalais boobu nekk ci wàllu hydrocarbures, mais am na y a d'autres sénégalais yu nekk ci côté télécommunication, yu nekk foofu Guinée di def lu am solo ci télécommunication. Gabon noonu la mel, Guinée équatoriale noonu la mel, Mauritanie noonu la mel. Foo dem nag fekk ay sénégalais yoo xam ne ci côté télécommunication ñu ngi gérer ay ngandi entreprise. Mais pourquoi pas Sénégal? Parce que fii am na benn géant occidental bu fi nekk bu tudd Orange. Bu fekkee am na nen nooy doxalee, am na tànk bu mu lay joggi pour nga. Tey Abdou Karim Sall bi mu nekkee directeur bu ARTP moo fi signé woon licence virtuelle, muy comme li tax Promobile juddu. Licence bi ñu jox Mbacke yi fay du moom dong mooy benn sénégalais bu ko am, mais maison mère yi nga xam ne ñoo war a supporter maanaam opérateur virtuel yooyu, mais ñoo nangoogul accepter ñooñu pour existence su Yeneen kër yu yëngatu ci wàllu téléphone ngir mu gën a yomb. À part Promobile, am na yeneen, te loolu du may jàmm suñu secteur privé bi pour mu mën a développer bu baax.
Fatou Abdou Ndiaye, léeg-léeg lenteur administrative, mbirum loi. Ñenn ñi dañuy dem ba dañuy jàpp ne.